Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def ragal Yàlla mu nekk koddaayal gaayam ya. Nañu yobbaloo ragal Yàlla, te itam nañu taxaw temm ci def li Yàlla digle, bàyyi li mu tere. Yàlla moomu nga xam ne moo jagleel aljanna ñi ko topp, moomu mooy ki nga xam ne moo dig xéewal ya ci aljanna nexal ñi koy diglu. Mbokk yi, nañu xam ne bàyyi xel julli, bàyyi xel julli juma ak mbooloo lu war la ci jaam bi, ndax Yàlla moo ne jullit ñi, man maa jënd seen bopp, maa leen jënd, jënd seen alal, gaarante leen ne leen buñ nangoo ma dugal leen aljanna. Kon na nga xam ne loola loo war a xam la. Ñoo ngi sant Yàlla moomu nga xam ne moo santaane ñu sant ko, waaye maa ngi sant Yàlla sant ko day ni ñi dëddu àddina nañ daan sante Yàlla. Maa ngi koy sant itam sant ak ku doylu ci li mu am. Nga xam ne ñu ne ku doylu doo sonn. Maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu bu duhut Yàlla, te itam waruñu koo booleeg lenn. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne yomal xiyaam di ay mbiram jege si na. Waaye maa ngi seede itam ne suñu sanga ba, suñu yonent ba Muhammadu, jaamu Yàlla la, waaye nag yonent bi Yàlla la, ndax Yàlla ko ko def. Moom feeñ na ci jamono joo xam ne ju metti la, waaye nee na itam mujjug jamono ay mbir dana feeñ luy wone ne bés penc jege na. Loola lañu lay wax tey. Yéen nit ñi, yéen jullit ñi, yéen jaami Yàlla yi nangoo jaamu Yàlla, bés penc day jege na. Yobbal woo ragal Yàlla itam lu war la, ndax digab dëgg ba dikk na, te moo di mu jóg jamono ay moy dana bari. Su boobaa ku roy ku ngoy ci sa diine danga sonn lool. Kanaa nit ñi dañoo gumbu ba mënuñoo gis li xew, daldi ciy jàngat. Am xel moo fa nekkut, wala déet, am xel moom moo fa nekkut. Bés bu nekk ñu déglu ay waar, aljuma ju nekk ñu déglu ay jajj ak i waar, waaye du tax ñu ragal, tiit, tuub, dellu ci seen borom. Xanaa gisuñu màndargay bis penc yonent bi waxoon dikk na de, te itam yu bari feeñ na. Dikk na ndax mbon gi feeñ na ca jaww ja, feeñ na ci jéeri ji. Gis ngeen climat bi, te gis ngeen itam géej ga. Lépp doomu aadama yi ñoo ko teg seen bopp. Dem nañ ba ñu bari xameetuñ lu baax ak lu bon ndax réer. Ñii ñu ngi sànk julli, duñu julli, te ku dul julli du ab jullit. Te moom day, moom julli mooy ponk bi nga xam ne bokk ni ci ëpp solo, ndax mooy kenul diini. Gis ngeen itam ñoo xam ne duñuy joxe azaka, dañuy lànk ni azaka duñ ko joxe, te am nañu lu ñu war a mën a joxe azaka.
Loola kat ku ko gis na xam ne yowmal qiyaamati, bisab taxaw ba jege na. Nit ñi dem nañ ba amatuñu njiit, ku ci nekk yaa ngi topp ki la neex, su waxee li la neex, su waxul li la neex nga baxi koog boppam. Dem nañ ba kenn amatul référence, ndax dañu dem ba référence jafe. Koo yaakaar rek mu def loo xam ne yow sax dangay rus. Seet leen bu baax ne rey bari na, loolu màndarga la. Dem nañ ba rey gën a yomb naan ndox. Loolu ku ko gis war nga tiit tuub. Kana gisoo leen seede yi, seede dëgg jafe na. Ku seede dëgg ñu ne kii dafa compliqué. Ku wax dëgg nit ñi dëgg ci seen tànk dogale la. Loolu yépp gis ngeen ko. Gis ngeen itam boroom xam-xam yi bari na, waaye ñi di jëfee néew na. Ñu ngi jàng, waaye ñu jàng ñoom ñoo leen jàngal. Ndax boroom xam-xam bu jàng war na wax li Yàlla wax ci nim ko waxe. Bum ci xool Zeyd wala Amr, bum ci xool itam alali àddina, ndax alal fii lañ ko fekk, ñun ñoo ko créé, fii lañ koy bàyyi. Yonent yépp ak gaa yu baax yépp bi ñu ñëwee dañoo jaar fa seeni njiit jaar, mooy du yomb. Faw ñu fitnaal la, faw ñu bañ la, faw ñu contre la, yow boroom xam-xam. Waa mbokk yi, ñun dey ñu ngi woote woone xam nañ Yàlla, waaye toppuñu ko. Ndax bu fekkee ne xam nga Yàlla, ñu ne Yàlla nee na, sa xol am lum yëg wala sa xol dal di bañ, seetal koo xam, mbaa du Iblis nga xam. Su fekkee da ngay woote woo ak xam Yàlla, ñu ne la lii Yàllaa ko wax, te sa xol bi ngay bëgg a dee, seetaatal ba baax ana lan nga xam. Ñu ngi woote woo ne xam nañu yonent bi, ñu ngi woote woo ne bëgg nañu ko itam, ànd ak loola toppuñu ko. Ndax koo ni yonent nee na, mu ne waaye sama sëriñ itam nee na. Loola li muy tekki, su fekkee am na lenn lu muy tekki, mooy des ngaa gëm yonent bi. Te Yàlla nee na ku ma bëgg rek toppal yonent, soo ko toppee rek da nga jub, wala boo ma toppee rek jub. Moom yonent bi soo ko toppee da nga jub. Ndax lu mu wax Yàllaa ko wax, du waxee bànneex, du waxee bakkan. Ah mbokk yi, seede nañ ne Iblis day sunum noonu la te xam nañu ko. Ànd ak loola ñu ngi koy topp ci lim ñuy digal, ndax bari na kuy xas Iblis ci mbooloo, ànd ak su wéetee moom lay jaamu, ndax moom la topp. Mbokk yi, lu bon day tasaaroo na ba kenn bon lootu ko. Dem nañ ba xàmmetuñ lu bon sax ak lu baax, ndax rek xol yu yàqu ak xel yu xelaatatut. Te xel li muy jëriñ moo di xalaat. Dem nañ ba yéen xaraamal nekk lu feeñ fa ñépp, loo xam ne nëbbootut. Dem nañ ba njaaloo siiw, nga xam ne léegi dañ koy ndamoo. Nit njaaloo ba am doom di ngént, waaye di ndamu. Loolu day feebar la bu metti boo xam ne wane na ne yowmal xiyaamati jege na. Yéen ñëpp seede ngeen ne corruption, te moo di nger, tasaaroo na ci àddina si ba ku ko deful tardé.
Moo tax am na ñoo xam ne mënuñu koo bañ a def, ndax lu ko mooy seeni mbir dara du ci dox. Mbokk yi, nañu bay xel Yàlla, daldi tiit ndax ñu mën a tuub. Caaxaan kat lañuy dimbale, caaxaan kat lañuy may, caaxaan kat lañuy apprécier. Ku dëgg ñu dëgg la, ku nekk ci dëgg kenn du la déglu. Soo waxee dëgg ñu ne dafa compliqué, dafa métti. Soo waxee nar ñëpp daal di lay bége. Mbokk yi, jamono ji dey képp ku réer ñu reconnaître la, ndax ñi réer di réeral ñoom la ñuy déglu, ñoom ñu ëpp mbooloo, ndax dañ leen a reconnaître. Boroom xam-xam xeeb nañu ko, rawatina ak boroom xam-xam bu xeeb boppam. Nit da ngay gëm sa bopp, bu la kenn gëmut gëmal sa bopp. Bërëb yi ñuy moye Yàlla la ñuy dundal, bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla yooyu dañ koo wane gannaaw, dañ koo dellul gannaaw. Dem làmb 8 heures, nekk fa 8 heures ba 18 heures moo la gënal dugg jàkk ja, nekk dugg fa 17 heures 5 minutes nga fa war a am, mais tayal nga koo def. Kon jàkk yi dundalatuñ leen. Am na ñoo xam ne jàkk yi xamuñu leen, ndax duñ fa teg seen tànk. Te góor gu nekk julli ji jàkk da ko war, ndem amul ngant. Ñu ngi mooy Yàlla mi nga xam ne mooy jabbaar, nga xam ne mooy ponkal, waaye moom lañ gën a ñimee ci mooy sun boroom, mooy sun moroom. Mooy borom bi lañ gën a ñimee ci mooy sa moroom. Ah mbokk yi, dimbalee tuñ ñi ñàkk, ñu am ñi rekk ay dimbalante, ñi ñàkk ñi ñu bay leen ginnaaw. Su boobaa ku ñàkk nooy def ba am, te yow mi am dañu laa dimbale ba nga am, mais xëyoo rek am. Kon fàttalikul ki ñàkk ndax mu am ni yow. Dem nañ ba nga xam ne diine ku ci nekk da ngay tiit, ndax néew na ñu ngoy ci diine ju wér. Ci gën a bari li leen neex rek ca lañ nekk, lu leen arrangé ñu jëfee topp déglu ko, lu leen arrangé hut ñu won ko gannaaw. Mbokk yi, ki leen doon fàttalil mooy Jibi Congaan, di leen wax ne topp Yàlla jot na, nañu bay xel bu baax loolu. Yal na Yàlla defe sunuy mbir, defe seeni mbir, def ci sunuy poos dara. Yal nañu Yàlla baaxe, baaxal ñu, baril ñu, boole ñu ak sunuy mbokk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.